Billahi samil alim min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya alil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alwahidi alahadi almanani alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu sharikun fi lmulk. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamina, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man nahaja nahjahum wastanna bi sunnatihi waqtada bihi wa bihim bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an ashaabihi al-abar, wa ala rasihim Abubakar Siddiq alladi qaala fi xaqi rasul: ma talaat shamsun ala xayri min Abubakar, wa ala baqiyati sahaba wa an baqiyati sahabati ajmain amatan. Mbokki jullit yi, mbokki Ali Imran TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax ne émission bii di Kalimatul Xaq, ngeen di ci ànd ak seen mbokk daara Aliou Kandji, muy am chaque dimanche fii ci am Ali Imran TV. Ñoo del siwaat di leen ci nuyuwaat, di leen ziyaaraat, di leen ndokkal fa tabarakallahu, di leen baalu xaq, di leen baalit xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jégal. Yàlla bu daje bi nekk suñu mujjug daje, Yàlla nañ ko daje ay yoon yoon yoon, te Yàlla barkeel yëngu yi. Alhamdulillah, ñi ngi ziyaar tabarakallahu ñi nga xam ñoo koy siifur ci biir réew mi ak bitim réew mi ñëpp tabarakallahu, ñi nga xamante ni ñoo ciy dugal seen alal ak ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leen, Yàlla dolli leen kattanal. Ñi Yàlla ko dénk, ñi teg seen loxo, Yàlla na Yàlla dolli leen a dëgëral, Yàlla na Yàlla kattanal leen ba liñ bëgg ci jàllale kaddu diine, ci jàllale xam-xam, ci jàngale njàngaleem Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla kattanal leen bañ doxalee ko ca nëm gën a rafet te mu jig leen. Di ziar baax Oustaz Alioune Sall baax tabarakallahu, di ko ndokkale baax ci yëngu yeeg tabarakallahu effort yëpp, macha Allah. Ndeysaan, ñu ko ñaanal fu mu toll rek Yàlla dolli ko dëgëral, may ko fa nu gudd, ndax dundam yëpp tabarakallahu lu fees ak njëriñ la. Fa tabarakallahu, Kalimatul Xaq tey mu fas yéene jàngat tomb bu am solo. Dafay tomb boo xam ne dafa lëmbee jamono, indi jàqare ju baax, njàqare ju tërëy ci biir xelu doomu aadama yi. Tabarakallahu, Yàlla mi nga xamante ne moo bind asamaan ak suuf, bind li seen diggante ñoom ñaar, mi kàttanal doomu aadama ak lu dul doomu aadama, moom ba mu ko bindee dafa feesal dell suuf ak li ko wër, lu leen jëriñ ñoom ñëpp. Jamono di dox nag, jamono di dox ba ñenn nat ci ñi dëkkee suuf am xalaat bu ñuy roofal ñeneet ci ñi dëkkee suuf, mu wuuteeg bi Yàlla gis, mu wuuteeg bi Yàlla dogal ci jàmm. Yàlla nag bi mu bindee suuf da ko sancee yu am solo, te yooyu lu wér la. Jamono di dox, ñi dema dem bay wan jullit yi di leen gëmloo, wala ñenn ci ñun di wan ña ca des di leen gëmloo ne àdduna kat, suuf si kat, njub sanc ko. Fa tabaarakallaahu, muy tomb bu lëmbee jamono, ñi yóbbaale ko ay point yu baree baree bare, wala ñi woddee ko ay melokaan yoo xamante ni bëri na loo xamante ni du dëgg ci melokaan wi, dañ ko cee làqee rek, muy l'homosexualité, homosexuel. Fa tabaarakallaahu, ñu koy tënk ci mbiru góor jigéen ñi ko ni ñu waxee, wala borom ñaari tur yi. Yàlla jégal ma ci tudd gi ma tudd seen tur woowule, ndax moom boo ko seetee xabar ji mooy mubtada mi, mubtada mi mooy xabar ji. Comme tuddee nañ leen ñaari tur rek, tabaarakallaahu, foofu la lépp mën a yem. Yàlla nag bi mu bindee suuf, wàcce fi maam Aadama alayhi salaatu wasalaam, daf ko waxoon wax ju am solo. Daf ko waxee ñaari façon waxin. Dafa wax benn ba ne: ahbitu minha jamihan, ahbitu minha jamian, wàcc leen ci kaw suuf. Ku yabal nit nag faaw nga jox ko loo ko yebloo. Mu ne ko: fa imma yaatiyannakum, fa imma yatiyannakum minni huda, faman tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Yaa ngi dem ci kaw suuf, waaye nag yóbbaale njub gile, yóbbaale njub.
Maa ngi lay waxal ne boo tegee tànk ci kaw njub gi, bul tiit dara ci kaw suuf, bul jàq mukk, li nga bëgg dinga ko am. Waaye soo teggee sa tànk ci njub, leneen ak leneen mën naa xew. Wax ci beneen laaye na: fa man ittabaa hudaaya fala yudillu wala yashqa. Beneen laaya jëm wax ci ne képp ko xam teg nga sa tànk ci njub, doo sànku, doo échec, doo texee di. Kon suuf si kat, liñ bëgg a jàngat ci diggante boobu mooy ak njub moo ko sanc. Leneen lu xew gannaawam, nañ xam ne ci gannaaw njub gi la ñëw, waaye njub moom moo sanc suuf. Kon bu ñu bëggee gëmloo nit ñi ne am na leneen lu sanc suuf lu dul ak njub, ay wor a ngi ci, ay naxaatee ngi ci. Kon nag suuf njuba ko sanc. Subhaanahu wa taala waxoon Aadama nag ne ko boo tegee sa tànk ci njub, loo bëgg lu ne rek dinaa la ko defal. Ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla ñépp d'accord nañu ne Yàlla mi bind asamaan ak suuf def na ci biir asamaan ak suuf lu doy sëkk njariñal doomu aadama bi ko dëkkee. Loolu moom ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla yépp d'accord nañu ci. Ba ñu demee noonu nag, ñi gëm Yàlla ñoom xaw a tuumaal Yàlla, mooy dem nañ ba jàpp ne seeni pexey bopp wala lënkaloog ñenn ñi mooy tax seen àdduna réussir, te loolu ay wor la. Waxoon na ci beneen aaya ne su ngeen tegee seen tànk ci ngëm Yàlla, topp ma man Yàlla, mu ubbi leen asamaan suuf ay barke yu dul jeex. Allahu akbar. Kon njub googu ba mu sancee suuf nag, suñ maam Aadama di ko doxal ba jóge fi, Yàlla dogal nag silsilatul anbiyaa yi di dox, maanaam yonent yi di wàcc par benn par kenn, ba egsi ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Mu jamono teg beneen yonent bu ñuy wax yonent Yàlla Luut alayhima salaatu wasalaam. Yàlla na Yàlla dooti ci ñoom xéewal ak teraanga. Suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo jamono woon teg yonent Yàlla Luut alayhi salaatu wasalaam. Niti Luut ña nag ñoom la ñépp saxal ne ñoo ko fi njëkk a wàcc ci kaw suuf. Gis nañ ci yeneen i borom yi xam-xam yoo xam saxal nañ lu wuuteeg loola, waaye loolu ñu saxal nag dafa wuuteeg ñun li ñu Alxuraan jàngal, te ñun li ñu Alxuraan jàngal loolu lañ gëm. La Alxuraan ba mu ko waxee ne maa sabaxakum biha min ahadin min alaalamin, lii suuf ku dul yéen, yéen a ko fa njëkk a def. Kon nag ñun liñ mën a gëm ci suñ pas-pasu diine en tant que li ñu Alxuraan jàngal mooy dañuy gëm ne niti Luut yi ñoo ñëkk fi njëkk a def. Mu xewoon nag fu ñuy wax Sodom. Yonte Yàlla Luut alayhi salaatu wasalaam def ca kem kàttanam, muy mbir moo xamante ni soo ko dee jàngat léeg-léeg da ngay dem yàgg sa yaram dafay daw, ndax lu ko ëmb wala lu ci war a pousser doomu aadama, boo ko dee jàngat doo ko gis. Bu dee plaisir, da ngay d'accord ne nekku ci, nekku ci de, ndax fa ko Yàlla def moo gën te moo gën a pire, moo gën a baax. Boo ko foccee indi leneen, lu tax nga di ko def? Xanaa nga ne alali àdduna, te alali àdduna kat en tant que jullit war naa gëm ne lan tamuuta nafsun ila isa stakmalat risqaha, wala lan tamuuta nafsun ata isa stakmalat risqaha. Bu dee alali àdduna la, na jullit gëm ne nit du jógee ci kaw suuf lu dul de li la Yàlla di jox ci wërsëg da nga ko jël ba mu jeex. Boo bëri woon pexe lool it, mënoo jël mukk lu la Yàlla wërsëgalewul. Soo yaafuusoo lool it, mënoo yaafuus ba li nga war a am doo ko am. Kon jullit na gëm ne Yàlla muy wërsëgale, moom mooy joxe, te lim ko wax lim na moo jox dina ci jot. Wa ma min daabatin fil ardi illa alallahi risquha. Nitam ña nag, niti Luut yi ñoo ko fi njëkkoon indi. Yonte Yàlla Luut wax ca wax ju doy waar, Alxuraan nettali ñu ko. Mu ne ko: a innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa bal antum xawmun tajhaluun. Mu ne ko yéen day yéen fi indi, yéenay dikkee góor bàyyi fi jigéen. Yéen daal yéenay fekk la Yàlla digle woon, nga xam ne moo jaadu, moo rafet, ngeen won ko ginnaaw, dem fi ko Yàlla digle woon ngeen di ko fa defee, li Yàlla bëggul ngeen di ko def. Yéen yéen a sànku. Wax na ci Alxuraan nag bal antum xawmun aaduun, wax na ci yeneen, wax ci yeneen ay melokaan yu bëree bëri yu mu leen tappal ñoom niti Luut ya. Beneen aaya bi mu leen: a innakum la taatuuna rijaala wa taqta'uuna sabila. Mu ne ndax yéen da ngeen di fekk li Yàlla digle, moo daganal ko ci diggante góor ak jigéen, ngeen won ko fa yéen dem ci góor ak moroomu góoram. Nga xam ne soo ko dee jàngat, mbon munu ko weesu, mbon munu ko weesu. Te wax dëgg Yàlla, nit bu xasee perte boppam, nit su xasee perte ay valeur am, perte dignité am, dara desatu fa. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam ne woon na képp ku xam sa bopp xam yaay kan, xam nga Yàlla. Képp ku sànk sa bopp na xamatoo yaay kan, mënatoo tëb fenn, comme perte nga sa bopp. Ndax perte maa gën a rëy mooy nit ku perte boppam. Bari na ci nit ñi nag ñoo xam perte nañu seen bopp. Mu ne leen yéen Yéenay dikkee ci melokaan wu ñaaw wile, wa taqta'una sabila, yéena fi nekk di addu kalpe, foqate alal jaamur, def naka sulul noonu. Li ci gën a doy waar nag, wa ta'tuuna fi naadikum munkara, yéen yéenay indi ci pénc mi lu kenn bëggul, al munkar. Yéenay seen ñëw indi seen pénc mi, dugal société bi loo xamante ni kenn bëggu koo gis. Ndax pénc mañ nekkoon lu baax moo fa nekkoon, moom la fa yonent Yàlla Luut doon installé. Ñoom it ñiy opposé yonent Yàlla Luut dafa installé mbir mu bon mu doy waar. Mu ne nag yéen yéenay jéem a installé ci penc mi loo xamante ni jukko bëgg ko, diine gërëmu ko, lislaam gërëmu ko. Muy mbir moo xamante ni kenn mënu laa wax ñaaw gi fu mu toll. Mu xar ca tànk tubéyam nag, def ca lu mu mën def. Waaye soxnaam Yàlla nattu woon ko mu doon promouvoir ñi nga xam ñoo doon doxee ci domaine boobu la. Boroom xam-xam yi jàngale nañ ay méthodes yu bëree bëri yu mu daan def ci taal ci ab taal ak génne xabaar ak jox ay melokaan ak ndeysaan, lenn lu ci nekk mu woon ko rek di ko wane, di ko wane kaane ci melokaan bi nga xam yonent Yàlla Luut mu ngi koy wane te muy mu baax, moom mu di ko safaane. Ndeysaan, moo tax ba Yàlla dee mbugal, moom ci ñi mbugal ci la bokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag li may tiit ëllëg sama ginnaaw su ma leen wanee ginnaaw mooy lan? Mooy la doon xewoon ci nit yu Luut ya mu ñëw ci sama askan wi la. Inna aqwafa ma axaaf ala ummati amalu xawmu luutin. Seydina Muhammad neen sallallahu alayhi wa sallam, li ma gën a tiit gën ko ragal ci ñi nga xamante ni maa ngi leen fi bàyyi, li ma gën a mën a moytu sama xeet mooy la nit yu yonent Yàlla Luut doon def mu ñëw ba ci sama xeet, mooy mbiru góor jigéen dem ba dugg ci sama xeet. Loolu bokk na ci li nga xamante ni man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy tiit, bokk na ci li ma gën a ragal. Benn jour sax mu jël ci décision bu rëy ne man wajadtumu ya'mal amal luutin faqtulul fa'ila wal maf'ula. Képp ku ngeen xamante ni mu ngi doxee mbiru góor jigéen, kañ koy def ak ka koy def yépp boole leen rey. Atte bi la lislaam atte mooy dañ leen bokk rey. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bu rëy: man wajadtumu ya'malu amala luutin faqtulul fa'ila wal maf'ula. Képp ku ngeen fekk mu di ko def, ka koy def ak kañ koy def yépp nañu jóge société bi ndax baaxatuñu fi. Wax ci beneen xadis ne mal'un man amila bi amali xawmi luutin. Seydina Muhammad neen ki Yàlla gën a jéppi ci kaw suuf, ki Yàlla gën a bañ ci kaw suuf mooy koo xam ne dafay jëfandikoo ak ngóor jigéen. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, muy xadis bu wér. Abu Hurayra moo ñu ko nettali radiyallahu taala anhu, te moom ku taqoon ak Seydina Muhammad la, du wax ci caaxaan. Mu ne ku ngeen gis nag mu di ko def ku ne rek, na ngeen xam ne ku Yàlla rëbb la, ku Yàlla bañ la. Alxuraan wax na ci aaya yu baree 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 bare. Am ca yeeni boroomi xam-xam yoo xam dañ ko daan défendre nag ca jooja jamono. Nashutin ca la bokkoon, Karaaf ca la bokkoon. Dañ ko défendre, daan ci indi ay lay. Am na ci ko xam dem na mu yàgg sax mu ne nature la ci doomu aadama, maanaam mbir la moo xam nit ki daf ko war a jëfandikoo. Moo tax léeg-léeg nit sànq dundam te du ko yëg. Moo tax bu ngeen demee ci xikam ne Ataillah, borom xikam dafa wax ju am solo, daf ne rubba umrin, rubba umrin tashaat amaduhu wa xallat amdaaduhu. Nee na bëri na koo xam mu ngi dund, diir bi muy dund yaatu na lool, waaye la ca nekk ci njariñ lu néew lay doon, ndax moom ci boppam munta jariñ boppam, te ku munta jariñ sa bopp munoo jariñ keneen. Mu ne nag bëri na koo xam mu ngi dund, dafa perte boppam yàgg na, perte na ay valeur am, perte na dignité am. Ki àgg ci constance boobu nag, ki àgg ci circonstance boobu nag, nee na bu ñu ko fi baaxee munta jariñ dara. Moo tax rubba umrin itashaat amaduhu wa xallat amdaaduhu. Bëri na kuy dund koo xamante ni diir bi yàgg na lool, waaye amatul benn solo, ndax munta jariñ boppam, ndax dafa perte boppam. Nit bu xasee perte boppam munta jariñ kenn. Valeur yi gën a rëy mooy nga xam yow yaay kan. Li ëpp solo ci kaw suuf mooy nga bàyyi xel sa bopp. Moo tax mu ne nag bëri na kuy dund koo xamante ni dund ko amul benn njariñ, ndax la ca nekk di njariñ daf ko jëmul fenn, mooy dafa amul boppam benn njariñ. Mu ne wa rubba umrin xalilatun amaduhu kasiratun amdaaduhu. Mu ne bëri na dund goo xamante ni fanu gàtt la, diir bu gàtt lay doon. Mu ne soo ko xoolee nag li muy gàtt gàtt, la ca ne ci njariñ lu bëri la lool. Xoolal ko toll ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu fi jàngale ak li mu fi leeral ci lu baax, te diir bi mu dund nekk diir bu gàtt lool. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ 63 at la dund, diiru li muy dund yëpp. Te li ëpp ci dund gi nga xam ne nit ñaa ngi koy jariñoo, mu ngi ko def ci diggante 23 at bi ko Yàlla tappale garaatu nubuwa ak bi mu génne àdduna, te diiru 23 at ci la ko def. Te xoolal diir bu gàtt boobu li mu fi def ci ay njariñ, li mu fi ci société bi, li mu fi leeral ci lu doy waar. Moo tax mu ne nag bëri na koo xamante ni mu ngi dund, dund gi nekk lu gàtt lu néew lool, waaye la ci Yàlla sas ci njariñ kenn mënu laa limal nu mu toll. Moo tax nag dafay faral di wax ne nit Su góorgóorlu ba sarsek dundam ci lu baax, góorgóorlu ba defar boppam muy ku baax, mën naa defar ku ne. Waaye soo xasee perte sa bopp, perte sa yu baax, perte say valeur, dootuloo jariñ kenn. Am na ci léeg-léeg ngay dégg certains analyses politiques yoo xam dañuy faral di wax ne dafa lënkaloog alal, dafa lënkaloog koom-koom. Ñuy faral di wax ne fu mu nekk sax koom-koom nekk fa, loolu njuumte gënu ko rëy. En tant que pas-pasu jullit, en tant que musulman, gannaaw ba mu gëmee ne lépp kuy wër luy wërsëgale amul ci kaw ku dul Yàlla, war naa gëm ne sababi boppam, effort yi boppam bokk na ci li koy dimbale. Salaa sallam waxoon na ne bu kenn sukkandiku ci kenn. Nit ñëw na ci moom ne ko: "Yaa Rasulullahi, dama bëggoon di tàllal." Mu ne ko: "Déedéet, am nga dara?" Mu ne ko: "Am naa nangam kay." Mu ne ko: "Demal nga jaay ko." Mu jaay ko, mu ñëw, mu jëndal ko ak buum ak si xepp, ne ko: "Demal nga liggéey, góorgóorlu di dundee sa ñaq bopp, ndax inna mina sunubi maa laa yukaffiruha salaatun wala zawmun wala zakatun, innama yukaffiruha talabul maisha." Am na ci nag analyse yoo xamante ne dañuy faral di teg ne ñoom la ñu gis ci seen analyse mooy wane na ñooñu ko société bu ñu nekk mu dox, bal kay société bu ñu nekk mu yàqu, ndax dañuy fexe ba nit ñi jukko yu baax ya ne woon seen biir, la ne woon seen biir di ay valeur, ñi dindi ko ci ñoom ba mu jeex tàkk. Te nit bu xasee perte bopp, mën na ma ko waxoon, amatul benn solo ci dundam. Ñi ngi nuyu bu baax, tabarakallahu, Cheikh Abdallah bi ñu jàkkaarloo ak Pape Doudou, di nuyu mboolem téléspectateur Ali Imran TV, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.